Asalaamaaleykum yéen ñi di safoo Darou Pagajar TV, ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Tey nag dañ leen bëggoon a ñëwal ci WhatsApp. WhatsApp dafa xaw a paan tey. Xam naa yéen ñi nga xamante ni ne kii ngeen bàyyi ko xel rek, parce que message boo envoyé nii lay def, du dem. Ci jafe-jafe WhatsApp la, nekkul ci seen téléphone yi. WhatsApp, Instagram, Facebook, lépp dañoo am problème, dañoo am problème, nekkul ci téléphone yi. Ku ci kii rek nga bañ a yaakaar ne connexion la ak affaire yooyu. Connexion mu ngi dox, boo demee YouTube lépp mu ngi dox, mais WhatsApp ñoom ñoo xaw am jafe-jafe tuuti. Léegi boo envoyé message dara du dem. Gis nga sali boo dooree, gis nga dara du jàll, te connexion mu ngi tàkk, mu ngi dox, mu ngi dox. Problème WhatsApp la, ñu leen koy informer rek comme ça, comme ku ci jot rek nga xam ne WhatsApp moo am problème, mais du ci sa téléphone. Di leen ziar bu baax a baax, di leen ñaan ngeen di abonné rek. Information bu am rek, incha Allah dinañ ko jàllale.